Tey jii nag kon moo daal di am 10 at, ba tax na sax ci seede ñi ngi ci buumu jokko bi ak kenn ci njabootam di sëñ Habib Sy. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Yàlla nañu ziar sax sëriñ, maa ngi leen di fay, di kontaan bu baax jot leen ci.
Waaw, bëggoon seede rek ci ku tedd kooku, sëriñ Mansour Sy, borom daara yi.
Waaw, ma xanaa ma sant leen rek, gërëm leen. Man barewul lu may sax dugg ci, wax dëgg yàlla, ay plateau, mais dama toog rek, sama jarbaat, sama doom wax ma kii bi ngeen def ci moom, may taal sama télévision, franchement gis ko, ma sant leen, gërëm leen, parce que def ngeen émission yu mag a mag, mais bii nag moom daf ci rëy, parce que ci ngeen di waxtaan di ko fàttaliku muy Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, dafa bokk ci réew mi ñu koy fàttaliku, muy bés bu historique tey ci Tiwaawoon, ci diine ji, ci tariixa bi, ci réew mi yëpp. Li tax mu historique mooy dafa tombé ñaari bés, muy Serigne Moustapha Sy Djamil magam di taawam, taawu baayam, bésu 8 décembre la génn àdduna, moom ci boppam le 8 décembre la génn àdduna. Donc muy lu rëy rëy ci xadara malikiya, waaye di lu rëy rëy ci réew mi yëpp. Donc ñuy wax ni daal Serigne Mansour ñett rek nag moo doon itteem, ñett rek la doon liggéey, ñett rek moo doon doxam, moo doon marsam. Mooy lan? Jaaju ba. Jaaju ba nag, maamam Seydil Hadj Malick moo waxoon ñett yi rek moo ma soxlaal, mooy jàng, julli, bay. Jàng mooy xam-xam, julli mooy jaamu yàlla, bay mooy liggéey. Maa ngi dégg léegi Mortala mi ngi def témoignage bu neex a neex a neex ci sëriñ ci ndeysaan ko doon jàngal, mais muy lu dëgg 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 sëñ Cheikh Abdou Fall. Donc loolu sëriñ Mansour nettali na ko ay yoonu yoonu yoon, parce que yooyu yëpp dañ doon toj seen xol, di defar seen jikko. Loolu nag pratiquement moo bareetul, ndax man ñi ni ñu doon faje mooy dañuy dindi ci yow rëy, dindi ci yow complexe, defal la, fexe ba nga am loo gëm ngay jaamu yàlla, mais nga fexe ba nga am jom ngay liggéey, comme ni ko yàlla waxe ci alquran ni: rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina adaban naar. Boole ceeg maamam bind ni: wa aaqibun yakunu fi shay'ayni yasaa fala salika duna mayni xasanatan takunu lil maadi wa dirhamun min al maashi baadi. Kon ci gàttal daal, Sëriñ Mansour nit la woon koo xam ni nitu jàmm la woon, nit ku bëggoon réewam la, nit ku bëggoon diineem la, te amut woon benn complexe. Pour wax la rek ñu la gis ne fii mu génnee àdduna ci hôpital boobu en 2001, bañ fa demee muy dem rendez-vous médical foofu, muy première fois muy génn dem fa Europe, dafa dem foofu timis jot, mu ne moom du gisanteeg docteur bi tant que julliwul timis ba pare, parce que timis dafa xat. Ci biir hôpital américain lay El Hadj Mansour Sy Djamil la sëriñ bi door a wax ni ko demal nga toppatoo loolu. El Hadj Mansour dem toppatoo ko ba docteur bi may ñu ubbil ñu benn bureau ci gàttal, ñu lalal ko fa, mu julli fa, dem pare, door a dem gisante ak docteur. Keroog médecin bi, professeur bi jigéen la, daf ko wax ne ko bu fekkoon ngay nekk wut jullit, yow mi yow yaa may tuubal. Donc amuloon benn complexe ci diineem, ci xam-xamam. Fu mu ko fekk, Sëriñ Mansour moom jataayam yépp xam-xam la, foo ko fekk rek ma nga ca. Moom nee na bu waxtaanewul xam-xam, waxtaanewul dara. Bu tool masaana, bu suuf si masaana tooy, asamaan séb bi li ñu koy waxee mu ñu taw, du nangu gis benn nit ci biir kër gi, ñëpp ca tool yi lañ jëm, muy y compris ñun ñëpp, kenn ku ci nekk dootoo fanaan ci biir Tiwaawan, yaa ngi jëm ci àll ba. Yooyu yëpp pour wane rek ni Sëriñ Mansour njàngale yooyu nag ngeen yéen tam ngeen di ci def lu mel noonu, di ko wane, di ko wax, te yemul ci Sëriñ Mansour rek, parce que dañ leen di suivre. Vraiment loolu dañ leen ci encouragé, parce que baax na xale yi tey di xam magi démb yi lan lañ fi nekke woon, lan la ñu doon def, pour que ñoom itam ñu mën ci di jàng pour mën a def loolu. Ba tax na daal vraiment maa ngi leen di remercier, di nuyu waa plateau bi yëpp, mais di ko jaarale rek ci loxo suñu maam Sidi Hadj Malick, moom nga xam ni tabaarakallahu moom mooy suñu maam di Malick Thiandoum, nga xam ne xam naa ko bu baax a baax, muy suma lépp, di yàgg trop tabaarakallahu, ak mbooleem ku ngeen bokkal plateau bi. Di kontaan nag ci lii may wax nag, maa ngi koy wax ci turu Serigne Cheikh mi nga xam ni Mooy suñu mag, di suñu kilifa, di suñu xalifa baay ak way juram, pour way juram, suñu baay, suñu nijaay Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, yokk wéram, moom ak ay rakkam ak njaboot si Hadj Malick yëpp. Waaye également defal ko mbooleem nitu diine yi nekk ci réewam yëpp, defal ko waa réew mi en général, Sénégal yëpp. Yàlla si Yàlla gën a def jàmm, Yàlla taxawuñu, taxaw leen, Yàlla taxawu suñu réew mi, taxawu réew yi ñu dendal, parce que bu ñu amul jàmm, ñun du ñu am jàmm. Yàlla ñëpp am jàmm, adduna bi yëpp Yàlla ñu am jàmm. Ñaanal Yàlla suñu mbokk yi nekk à l'extérieur, ñu Sénégalais de l'extérieur yi, diaspora ba ñëpp, duñ leen fàtte bu ñu wax mukk te mënuñu leen tudd. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan nag Mante Touré moomu nag ngeen ma tegal, il faut ñu wutal ma numéro téléphone am, parce que vraiment keroog bésam bi metti woon na ci moom. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Incha Allah. Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf sëñ si Mantouré. Léegi jaaykatab ganaar la, xam naa dina la jox numéro am, incha Allah nga ñaanal ko ci Yàlla barkeel lu ni mel. Jërëjëf, muy sedd bu am solo boo xamante ni sëriñ Habib Sy def na ko. Ñu ñëw it dem ca Bamba.